Yokk nga xam ne si yokk nañ ko ci dund gi ba lépp cher, commencé di jafe ci nit ñi. Ki nga xam si Macky Sall àdduna di insister ci mercredi bi passé, di wax ni dañu war a préserver le pouvoir d'achat des ménages. Mu ni loolu dafa nekk loo xam si c'est impératif, maanaam c'est obligatoire. Ci wàllum régulation bu prix yi, ki nga xam si moom mooy Macky Sall mu ngi rappelé gouvernement bi ni leen c'est obligatoire ñu préserver pouvoir d'achat bu ménage yi, ñu jéem a xool tamit stabilité prix denrées yi ci bépp côté ci réew mi yëpp. Loolu ñu ngi ko jële ci communiqué bu conseil des ministres bi. Yokk gi nga xam ne si nag moom la njëg yi yokk, loolu moom moo waral ki nga xam si moom mooy gouvernement bi moo convoqué mardi bi passé Conseil national de la consommation. Ci rencontre boobu nag, ki nga xam si moom mooy directeur du commerce intérieur di Oumar Diallo wax na ni donte ni wax nañ fépp na prix yi maase, njëgu ceeb bi moom terewul yokk na, ndax jóge na 260 francs jàll ba 360 fii ci Dakar.
Muy nag lu jëm ci wàllu fer à béton bi.
Mu ni li nga xam si moom mooy tonne bi tam doon jar 400 000, léegi jàll na ba 620 000 pour li nga xam si moom mooy fer importé bi. Pour bu nekkee fer local bi, moom mu ngi jóge en même temps que fer bu importé bi 270 000 jàll ba 550 000 francs CFA. Li nga xam si nag moom mooy farine bu blé bi, moom aussi gis nañ ni yokk na, jóge na 124 467 francs jàll ba 163 989 francs ci diggante septembre ba avril 2021, bu ñu sukkandikoo ci directeur du commerce intérieur. Léegi nag ci situation boobu moom moo waral ki nga xam si moom mooy ministre des finances di Abdoulaye Daouda Diallo mu demandé directeur bu douane mu suspendre taxes yi nga xam ne si nii doon nañ ko def ci suukar bi ñuy importé. Ñu nag dogal boobu nag dinañ ko jël fii ba 15 octobre.